Da ngay gis xale boo xam ne nii, soxna Mamy, amagul 20 ans, dëkkul ak yaayam, dëkkul ak papam, dem dëkk ci appartement boo xam ne nii moom kese fa dëkk, yor téléphone boo xam ne nii tey jii nii ay millions lay jar, tey nekk si condition yoo xam ne da lay leer na tey jii nii ay parents matewu ko. Tey loolu noo ko dundee, noo ko gisee, soo ko gisee tamit nu mu lay def, soxna Mamy? Parce que doy na waar lool.
Waaw. Loolu dañuy wax xale yi ñu delloosiwaat seen xel te xam ne tout est éphémère, dara du sax ci àdduna, léppay jeex. Ndaxte boo dee xool tey nga dëkk foo xamante ni sa ndey ak sa baay dëkku fa, nga di ko dund normal, te heure boo xëyee ñu ngi lay bindal bàkkaar, loolu dara jaru ko ci àdduna. Ëllëg ci biir ñun ñooy doon yaay, ëllëg ci biir ñun ñooy uuf njaboot gi. Kon fondement bu baaxul rek leen loo ci teg day daanu. Nañ xoolaat suñu bopp, xam li nga xamante ni moom la ñu Yàlla jox. Jàmbaar nag amul, ku ñu dimbali rek a am. Kenn bonul nag, ñëpp a baax, waaye soññe du ci yàq dara. Ustaas yi fi nekk, kilifa yi fi nekk, wax nañ lépp, bind nañ lépp. Kon nañ xoolaat suñu bopp te delloosiwaat ne xam ne dara du fi sax, léppay jeex ci àdduna. Nañ bàyyiwaat suñu xel ci loolu. Lépp looy def nag Yàlla dala koy fay ci kaw suuf, bala ngaa dee la la koy fay. Nañu fonk suñuy jëmm te xam ne moom rek lañ am. Ay jigéen lañu, amuñu dara, te palmarèsu jigéen nag dafa gàtt, temps bu ndaw lañ am. Boo ko sax saaxee yàq ko rek, yàq nga sa àdduna. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di wax tam góor Yàlla yi, am na loo xamante ni jarul ngay yàq dund doomu aadama ngir bànneex boo xamante ni ay minute lay doon. Dara jaru ko ci àdduna, ndaxte di nga non seulement di nga tooñ, waaye di nga tooñ Yàlla, te am na loo xam ne kenn du ko baale. Ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax kilifa yi ci kër yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo war a defar, nañ dellu si waat seen xel te xam ne àdduna jarul yenn yi nga xamante ni day jàll. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Lay def tey saa yoo solee laxasaay ba teg fii maam Cheikh Ibrahima Fall bi?
Waaw, heure bu ma ko defee dama yëg sama bopp, dama yëg sama bopp. Bu ma ko deful moom du ma yëg sama bopp, mais bis bu ma ko heure bu ma ko defee rek damay daal di yëg sama bopp, muy loo xamante ne lu ma bëgg la ci sama biir xol te lu may dund la. Waaw.
Nga xam ne daal instant bi daal maa ngi yëg Cheikh Ibrahima sama xol
Maa ngi koy yëg, maa ngi koy yëg bu baax a baax, dëgg fa Yàlla. Waaw, lu may yëg la te ngëm-ngëm moo demee noonu. Dañoo bëgg saa su nekk rek li ci butéel bi di xeeñ ci kubéer gi.
ndeysaan.
Waaw.
Le butéel bari def sañ ba di nga xeeñ ndeysaan.
Sañ ba di ko xeeñ, loolu daal lañ bëgg.
Waaye sax yemoo ci loolu, nga ne man moom su may liggéey Cheikh Ibra rek. Te la fu ngay liggéey Cheikh Ibra rek.
Cheikh Ibra rek.
Loolu ngay def nga taxaw sur scène war a présenter émission di wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, daanaka saa su nekk rek li nekk ci sama biir mooy génn, ndaxte Cheikh Ibra dafa bari doole, ndax day fekk fu dara newul mu def fa dara. Waaw, tey nag bu ñu demee bay taxaw ci télé dañoo am ndimbalu sunu boroom. Looloo waral tey ñuy taxaw ci télé di tudd Sidi Ibrahima Fall, ndax moom amaana bu la boolee ci boppam ngay melokaanoo ne moom ba ku la gis ràññee la ci ak njabootam, waaye bu la boolewul ci boppam moom noo mënti def moom doo ci bokk. Dañoo am ndimbal rek, lii yëpp ndimbal la rek.
La doomu Serif Abdourahmane Fall Tilala di wax Baye Touba nekk suma xarit ne ñenn ñi dañuy woote ay Baye Fall waaye du ñuy Baye Fall, ñooñu ay Baye Fall lañ, dañoo Baye Fall gi.
Waaw, ndaxte ab Baay Faal moom mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla.
Ndeysaan.
Loo am bokk ak nit ñi, te lu nit ñi am bokk nga bokk ak ñoom.
Nga bokk ak ñoom ndeysaan.
Loolu mooy ak Baay Faal, te loolu la ñuy dund. Maanaam xam nga fi ñu toll nii daanaka ndimbal rek, ndimbal rek lañ am. Waaw.
Su kunte ko jotee looy yëg?
Yii loolu leneen la, ndax dañuy yaakaar fi mu nekk nii sunu daanaka bés yëpp nag sunu moment la.
Non, xam nga loolu ñu bëri xamuñu ko.
Wér na, loolu bu ñëwee moom wax dëgg fa Yàlla dañuy mel ni ñu jëfru.
Loolu dafa nekk lu doy waar. Gaañeen dugg ci waañ gi togg ñam gi te duñ ci ñam pepp dem joxe ji ko.
Waaw, ndaxte Baay Faal moom mooy ki nga xamante ni la mu am day raam, day sukk raam di ko joxe, xeeb ko, boole ko ki jooy. Kon loolu parce que ki nga xamante ni lépp lu mu am mi ngi koy def ci jaamu Yàlla yi, bàyyi boppam, loolu leneen la. Mbirum Baay Faal dafa yemut ak dara, te ku ko dund nag mënu koo xam.
Ku ko dund mënu koo xam, mais bi nga dalee dund yaay Fall gi di dund moom làmp boobu ba léegi, lan moo la ci gën a marqué loo xam ne ni daal doo ko fàtte mukk, saa yoo toogee day nekk sa xel mu leer na tey jii nii lii sëriñ bi defal na la ko?
Boo dee xool amaana ñun ci yoon wi sax ci lañ judd, daa amaana sax bañ doon jàngi Doon nañu coloon nu ñu neexee, bu teyee ñu sol lii doon ay Yaay Fall événement. Xam nga Yaay Fall événement moom mooy événement bu jotee nga laxasaayu, mooy Yaay Fall événement yi may dégg. Amaana bu njëkk bi sax loolu daan na ci am, waaye gis nga mbir boo ci nekkee da ngay dem ba ci biir yow da ngay rusa def yenn yi, da ngay dem ba sëñ bi da lay moom. Te bañ ci nekkee ba léegi daanaka yokkute rek lañ gis ci sunu jëmm yi. Te nag li tax ñu dem ba di ko def, maanaam dañoo dem ba yëg ni ñun sunu guru ku tedd ki mi ngi koy defar, ndax ni mu defaree sunu guru mooy dem nañ ba jomb di solo nenn lii. Te ci lii nag ci lañ fas yéenee dee sax ci dàq abadan daay madan.
Cas de viol yi, cas de meurtre yi, lépp ñu koy def jigéen ñi, rawatina tey jii nii muy góor ñeeg yëpp. Loolu en tant que jigéen, en tant que porteur de voix aussi, ban appel nga ciy lancé?
Waa appel bi may lancé ci loolu mooy dañoo toll ci àqiru zamaan, ci mujjug jamono, te kenn ku ci nekk war ngaa xalaat sa ëllëg, ndaxte bàmmeel lu bon xaju fa, te koy yàq àddunaam mooy yàq sa àllaaxira, koy yàq àddunaam mooy yàq sa àllaaxira. Donc nit ñi nañ bàyyi xel ne dara du fi sax, léppay jeex. Sunu kilifa yañ bëggoon, Sëriñ Saliou Mbacke, Cheikh Abdourahmane Fall ci laala mi fi jógee barki Dembo Ndiaye, Baye Ablaye Niang mi nga xamante ne dëgg fa ku ko xam xam ko ci yoonu murit ak ci bëgg xas day sëñ Bamba yi, ak ñu baax ñi nga xamante ne newoon nañ fi te ñëpp dem nañ. Nañ ñaan Yàlla bis bu ñuy dem nag ñu bañ a yóbbaale àq. Nañu fonk soxna yi, nañu fonk xale yi, nañu xalaat ëllëg, ndax du añ du reer waaye lu mat a.
Xale yu ndaw yi, soo gisee xale yoo xam ne ils n'ont même pas 5 ans, nga gis ay kilifa di leen sàkku, loolu la faute à qui?
Loolu ak bon la rek, ak bon la, parce que xale nekk na ci biir këram, dëkk fa, di fa yeewoo, te ci biir kër gi lañ koy yàqe. Nit ñee bon rek, ndaxte bon moom boo ko xasee ba def bon nga. Mais dañ leen di lancer waat beneen message, nañ xam ne Yàlla am na, te ki bind safara moo bind àjjana, te am na loo xam ne du ay naxee mbaay de, ñu bari dinañ leen bëggal seen biir bàmmeel. Fan premier bis ba ca njëkk ak ñetti fan ya, koo mën ci doon ak koo mën na yaakaar di nga ko dund. Kon nit ku nekk war na cee bàyyi xel te xam ne àq lu doy waar la, te koy yàq àddunaam nag mooy yàq sa àllaaxira, te nañ ci bàyyi xel bu baax.
Yaay yi lan nga leen di dénkaat? Parce que tey lépp loo xam ne ni gis nga ko tey, yaay mooy lépp. Yaay yi, ban message nga leen di wax en tant que jigéen?
Xam nga barki démb maa ngi gis benn vidéo buy circuler ci koo xamante ni benn tout tànk boo xamante ni borom këru yaayam moo ko def loolu. Xam nga ne loolu dafa doy waar. Bu ma ko gisee damaa tuur ay xéwal, te xam ne bu doon man mii lañ ko def, war na Cheikh Ibra, kon xanaa ne dund moom doo ko def moom, dama lay jaay sama bakkan rek. Xam nga ne loolu lu doy waar la, ndaxte xale bu xamul dara 3 ans nga di ko def lu mel noonu, loolu leneen la. Li nga xamante ni nag moom lañ ciy wax ci yaay yi, nañu bàyyiwaat xel ci njaboot gi nga xamante ni moom la ñu Yàlla dénk. Am na ñoo xamante ni tey bu ñu sañoon dégg yaay, tey ñu ngi yor àdduna ak la ci biir, waaye boobu ba léegi mënuñoo fexe ba dégg ko, te fu ne la ñuy dem. Am na ñoo xamante ni defaluñu Yàlla lu tax mu jox leen njaboot gu barkeel wala njaboot gu bari, du dëgg. Am ñoo xam ne ñaar sax mënuñu koo am. Kon bu la Yàlla dénkee njaboot, da nga war a sàmm say njaboot te xam ne ëllëg yomal xiyaam Yàlla dina la ko laajaat. Sàmm xale yi ci biir kër yi, ndaxte ñu ci bari ñu ngi leen di yàqee ci biir kër. Xoolal kooku lañ ko def, kooku fan lay muccee? Ki la war a protéger, war la yar, moo lay mën a def lu ñaaw. Kon fan ngay muccee? Yaay yi nañuy bàyyi xel ci njaboot gi nga xamante ni moom la leen Yàlla dénk, ay sàmm lañu. Nañuy xool xale yi, di leen surveiller heure yi ñuy génn, fu ñu toog, di leen contrôler. Contrôle bu doy waar lañu war a def.
Nogoy dañuy ñëwaat tuuti. Kon soxna Nogoy tey jii nii nekk porteur de voix ci jigéen ñi, ci yaay faal yi. Tey soxna Nogoy, soo toogee ci réew mi dégg ñaawteef ñuy def jigéen ñi, dégg viol yi, dégg rey yi, en tant que jigéen lu mu lay def, soxna Nogoy?
Waa loolu ni ko jigéen ñëpp yégee rek lañ ko yégee, mooy mu métti lool nag, métti ci mboolem koo xam ne yaay nga ak foo mën a nekk. Neexul kenn ku sañoon Sénégal jàmm rek moo fi am. Te it sunu mbokki soxna yi baax rek la ñu def. Te it nag ni seen ween yi sëggee la seen xel sëggee. Kon nag ku leen dul yërëm rek day métti. Kon nan ñuy yërëm, nan ñu yërëm bu baax a baax a baax, nan ñu yërëm, dinu bàyyi xel te xam ne ku fi baax rek jigéen ay sa waajur.
Ku baax rek jigéen ay sa waajur. Waaye ku xam soxna Nogoy xam ni soxna Nogoy macha Allah artiste la, sa borom daf kaa dénk baat. Ku dul Cheikh Ibra du la way, ku dul Serigne Touba du la way. Soxna Nogoy, projet yi fan la toll? Ndax mun nañ xaar soxna Nogoy ci 2020 bii nii album wala ay single yu bees wala ay bagages yu bees? Parce que gars yi dañ naan soxna Nogoy daal dafay nekk ci ruqam rek def lu muy def.
Ndeysaan, dëgg la, loolu ma ci laajee dinaa sawar. Soxna Nogoy mi ngi nii nekk yaay faal boo xam ni Gëm Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Serif Abdourahmane Fall Tilala di sëriñam, doon soxna Nogoy mi nga xam ni lépp lu mu yëkkati, lu mu yëngu rek sëriñ bi la, rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa ñu ngi ci projet yi parce que def nañu ay album. Album bi ñu mujjee def ci jamono yii rek lañ ko def, 2020 bi. Ñu ngi waajal leneen ki ma tax a siiw ji nga xam ni wër na àdduna. Bi ñu ko wayee yàggul, waaye ñu ngi indi yeneen yoo xam ne yu bees sàq la te génnul sëriñ bi, incha Allah rabbi.
Grand Théâtre point TV, affaire de grand rek lay doon fii ci Grand Théâtre point TV. Képp koo xam ne ni dafay làqatu, dañ leen di ko génneel, mu waxtaan ak yéen, jox leen loo xam ne da ngeen koy soxla. Et je pense que tey soxna Mamy li mu développé neex na leen loolu. Internet Grand Théâtre point TV, lan nga leen di tàggoo?
Waaw, di leen wax ne ñun ñoo bokk métier bi. Gën a wér, gën a yàgg te gëm luñ doon nag, ndaxte lii métier bu noble la, lu noble la ñuy def. Waaw, ndaxte ñëw ci ay nit, tàllal leen micro, ñuy wax li ci seen biir xol. Amaana yenn saa yi sax da nga wax loo xamante ni du neex nit ñi, waaye lépp luy safaan rek ñu ngi koy tuub, xam ne sunu matadi la, waaye lépp lu fi baaxee ku tëdd ki moom moo ñuy dimbali saa su nekk. Di leen gën a encouragé nag, métier bu noble la, di leen ñaanal Bamba Day.